الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi leen di sant bu baax, amaan mbégte comme ni ñu baaxoo di ko am ci dimanche bu jot ci émission bi nga xam ni moom la ñu baaxoo seq ak yéen, ñu dippee ko émission xew-xewu ay bis yi. Ñu am mbégte lool teewaat fii nga xam ne mooy seen studio groupe de communication SaxumTouba.net wala Saxum Touba l'officiel. Santaat Maulana tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo ñu neexee bakkan ba ñu fekke waat dimanche tey bi. Ñu ngi leen di gërëm nag fu ñu toll, leen jaajëfal, wante di tàmbali suñuy kàddu comme ni ñu baaxoo di ko def saa su jot, muy ziara sunu sang bu tedd bi di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, amin. Naal yi mu naal ngir lislaam, naal yi mu naal ngir liggéeyal ko tedd ko Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa, Yàlla na ko Yàlla yeggale ak jàmm ak salaam. Jàmm ji mu bëgg jullit yi am ko, doomu aadama yi am ko en quelque sorte, ndax ñoom yërmande ñëpp lañ fi nekkal. Wante li nga xam ne mooy ndam li muy séntu ci liggéey bi mu war a liggéeyal Sénégal, liggéey ko la umma islamique, Yàlla na ko Yàlla te ñaan yan bi defal ko ci lu kawe njort. Ku ko yéene ndam, Yàlla na la Yàlla defal ndam, amin. Ku ko yéene ngërëmu Sëñ Tuubaa, Yàlla na la Yàlla baddil ay xéewal, baaxale li di pas-pas bu wér te dëgër, nga liggéey Sëñ Tuubaa ba làq loolu nga xam ne mooy ngërëm. Noonu lañ koy defee tamit ñaanal ko rakkam yu baax yi, ñi nga xam ne tamit ñooy njaboot gi, muy doom yeeg sëriñ, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal. Di ñaanal ñi nga xam ni ñooy njabootu cheikh yi, nga xam ni seen maam yu baax yi ñoo àndoon ak ko tedd ki Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa ci liggéey ba nga xam ne doon na ko liggéeyal borom bi tabaaraka wa taala, wante liggéeyal ko sangam ba di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di ñaanal ñoom tamit, ku nekk la nga doon ci say waajur fas yéene koo sàmm, teg sa tànk fa sa waajur tegoon tànk, Yàlla defal la ca ndam, nga daje cee ngërëma sa waajur, wante daje cee ngërëmal ko tedd ki nga xam ne moom la ñëpp yaakaar di Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Ñoo ngi ziar tamit ñi nga xam ne ñooy mbokki jullit, mbokki taalibe yi, di leen ndokkeel bu baax, di leen gërëm bu baax, di ziar njabootu Cheikh Madal Fadal Mbàkke gi ci weeru tedd bi nga xam ne moom la ñu nekk, jiite ci sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru, teg ci sëñ Abo Mbàkke ak ñëpp, fàttewuñu kenn, wante mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yi, ndax weer wi dafa doon weer woo xam ni weeru màgg la, weeru ngëneel la, weeru dagaan ay xéewal la, weeru yokkute la, wante weeru tamit jéggalu la. Yal nañ ci Yàlla jéggal suñuy ñaawteef ak suñuy rëcc-rëcc, musal ñu ci lépp luy firé doomu aadama rek di ko yóbbee loolu nga xam ni mooy safaan. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci bépp jullit. Yàlla bàddiñ ci ay xéewal yu yaatu yoo xam ne danañ am lu ñu sukkandiku ba yéene ji ñu fas suñu xol ak suñu xel yi ak suñu jëmm yi jëm ci liggéey ko tedd ki, Yàlla defal ñu ca lu kaw njort, amin. Yàlla na ko Yàlla def. Sàmm ñu, sàmm ñu njaboot gi, ndax ku fi nekk ku nekk rek lay sa mission sur terre mooy fii ma ñëw, Yàlla yabal ma fi te sant ma lu ma jaamu ko, naa sax ci loolu nga xam ne mooy ndigal sunu borom bi. Jaamu Yàlla nag, liggéey, liggéey bu Yàlla gërëm, fore ca lu lew, lu dagan, jëfandikoo ko ci jaamu Yàlla boobu lu dugg, moo tax nit di liggéey. Mu mel ni nag réew mi la ñuy waxtaane ak àdduna bi. Xam nga benn mag dafa wax ni am réew ña fa askan ne ñoom ñëpp ku nekk am nga wàll ci réew ma. Ñu ni un pays, c'est un bien commun à tous les citoyens. Am réew loo xam ni askan wa Yàlla nattu ñu feeñee fa jamono, ñu wax ay citoyens, ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Wolof yi wax wax joo xam ne tamit dandal ko dana jafe lool, ndax dañuy lépp ñëpp leen ni ku nekk ma nga ci biir. Kon am réew buñ ñee c'est un bien commun à tous les citoyens, mooy am réew ñi nga xam ne ñoom la Yàlla natt ñu feeñ fa jamono, dëkk fa, ñoom ñëpp ñoo ca bokk yam, ñoo ko bokk moom. Kon ku nekk am nga wàll ci réew mi.
Weer a ngi nii nag, réewum Sénégal yëngu lool ci coow loo xam ni wax fa dëgg Yàlla mën naa tukkal am réew wala yóbbe ko musiba yoo xam ni du gën. Te ba tey tamit weesoo bu ñu ci dugg ci li nga xam ne mooy guuta, ndax xew-xew yi doy waar yi nga xam ne ñoo ngi koy dund fan yi ñu toll. Coow moo amoon ba coow amee, kàddu jiboon na, yëkkatiku, ñu ñaan sàkku ci sénégalais yi ni li ñu moom ñun ñëpp ñu bokk ko, ku nekk am ca wàll. Mu am ñu tànn jiital, am ñoo xam ne ñoo ngi ci keppaar bëgg a toog fa ñuy tànn jiital. Ñu leen ngir Yàlla, yéen bu ñu seetee bu doon 100 Sénégalais, 10 ya ngeen doon, 90 yëpp doon ñu ay njiiti réew, doon ñu membre du gouvernement. Dimbali leen nag 90 yooyu ngir Yàlla, ngeen bañ a alag leen, bañ leen dugal ci guuta, ndax lii ngeen di xëccoo ak lii ngeen di coowoo doon na loo xam ne gënul. Wax nañ ko, ça a été très clair, on a lancé un appel au départ. Sunu sang bii di sëñ Muntaxa Mbàkke Basiru ñaan na njekk, wante leen laa leen di wax de, que ça soit très clair dans l'esprit de tout un chacun parmi nous, que ça soit les membres du gouvernement, ceux qui dirigent l'État, ceux de l'opposition ak la population civile ak askan bi. Gis nga jàmm ji Sëriñ Tuubaa liggéeyal Sénégal, liggéeyal ko la umma islamique, képp ku ci bëgg jël lu tuuti bëgg koo xajamal, Sëriñ Fàllu xam nañ doo ko fekke wala fa ngay mujj lu baax. Est-ce que dégg ngeen fa ma waxee laa wax? Bu ngeen xamul kan mooy Serigne Touba, gëstu leen kan mooy Serigne Touba. Ma ne jàmm ji nga xam ne jaayante na ko ak sunu borom bi, daj ca lu nekk ci ay nattu ba Yàlla may ko jàmm ci réewum Sénégal. Ma ne ñii nga xam ne ñoom lañ bokk Sénégal, moo xam ñi jiite, moo xam ñi xëccoo réew mi, moo xam ñi nga xam ne société civile la, képp ku bëgg a taar réewum Sénégal wala xañ ko jàmm jooju, Sëriñ Fàllu xam na ne doo ko fekkee wala fa ngay mujjee du baax te doo am ndam tamit. Ndax ndam li moom lenn la, ndam li Yàlla jox na ko Sëriñ Touba, lim ko may far na te kenn mënu koo dindi. Garaatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla ko tabal te kenn mënu koo dindi kut Mawlana tabaraka wa taala. Te yéen ñii ñu bokkal Sénégal, amul kenn koo xam ne am nga mataaba boo xam ne boo ñaanee Yàlla ni ko teggil ma garaat boobu nga takkal ku tedd ki, Yàlla defal la ko. Ndam li nga ko mayoon, maa ngi ñaan nga teggil ma ko, Yàlla defal la ko. Amul ko ci am martaba. Kon def leen ndànk bu baax. Réew mi sunum réew la, ñun ñëpp a ko bokk. Kii doog a gane àdduna sax nga xam ne yuuxu na wane ni moom Yàlla nattoon na ko bakkante mi ngi dund, yuuxu ci biir distance toog ci maternité bi, moo ñëpp ci yem ak yelleef ci réew mi. Kan nekk ca l'école ba, baykat ba, sàmmkat ba, nappkat ba, fóotkat ba, maçon ba, menuisier ba, ministre ba, député ba, ainsi que ba ci président de la république. Kon réew mi ñun ñëpp a ko bokk. Réew mi jàmm ji nga xam ni sunu mag ñi ñoo ko liggéey, parce que lii c'est le fruit de moult sacrifice. Moult sacrifice mooy ay jaayante yu metti la baay ya ak maam ya daj ba Sénégal tabaxu ba toll fii mu toll. Natt bu nekk daj nañ ko, bàyyi xiif nañu, mar nañu, dem nañu bay liggéey bay raam ndax ñàkk kattan, te mënuñoo ñàkk liggéey ndax am na loo xam ne war na leen, am na lu gaar ci seenu loos, am na lu ñu bëgg réewum Sénégal muy mu jëm ca kanam. Maam ya naka sa noonu, maamaat ya ba mu yegsi ci suñuy loxo. Ngeen bëgg jël nag mettit yooyu, coono yooyu, jafe-jafe yi maam ya ak maamaat ya, baay ya dajoon, yaay ya daj ko, ngeen bëgg a taxañ ñële sànni dugal ci kàmb, taal réewum Sénégal, yàq tabax boobu. Ma ne la da ngeen sonn rek, du mën a nekk. Li ñu revenir sur terre, delloo si leen seen xel, ngeen dikkaat doon ay doomu aadama. Vous n'êtes pas des supra ultraterrestres. Doon leen ay nit ñoo xam ne da ngeen a féete kaw lu Yàlla bind. Ay doomu aadama ngeen comme les autres. Yàlla leen naxe nguur.
Yàlla leen naxe ay daraje àdduna, am ko moom àdduna. Yàlla leen nattoo ngeen xëccoo ci seen biir ngir àdduna. Mais vous n'êtes pas au-dessus de tous les Sénégalais. Vous êtes nés libres, égaux en droit et en dignité. C'est ce que la Charte internationale des droits de l'homme a défini. Tous les hommes naissent libres en droit et en dignité. Ñëpp a yem ci àq ak yelleef. Yàlla bind noonu àdduna. Àdduna ba mu wàccee la ne yéen ñëpp a yem. Lay kenn di ëppalee moroomam ci man mooy na ma jàppee ak na ma tënku ci samay ndigal ak samay dogal. Kon foofu la mbir ma nekk, mais mbir mi nekkul ci lii. Lii am ci Sénégal, c'est une honte pour la nation sénégalaise, qu'on le veuille ou non. Gàccal la ci tey jii Sénégal la mu amoon way am kaw kañ lépp màbb na. Foo tourné waan dans les pays africains nga xam ne nos voisins, vous êtes sénégalais, vous appartenez à un pays de la Teranga. Vous les Sénégalais, vous êtes des gens civilisés, vous êtes des gens démocrates, des gens modérés. Loolu lay gars yi daan ñu bàkkee: yéen Sénégalais, nit ñu yiw ngeen, nit ñu sell ngeen, nit ñu mën a bokk ak ñi nit ngeen, nit ñoo xam ne teraanga muy teral doomu aadama ak dimbale doomu aadama amu leen ci morom. Suñu bàkk la woon, nit yi jàmm ngeen. Mais on est en train de perdre. Ñoo ngi tàmbali ñàkk la nga xam ni amoon nañ ko, ko mu kañ ko mu bàkk. Ndax lan? Mbir yoo xam ne tolluwaay jamono la, te tolluwaay jamono lu nekk suñ ko waxtaanee rek, pincoo ko rek, solution am. Lépp loo mën di gis mu xew muy jafe-jafe, ñëkk a séq te bokk ko, bu ñu toogee pincoo ko, waxtaane ko, déglu boroom xel yi rafet yi, solution am. Boroom xel yi rafet yi wax nañu, kilifa diine yi wax nañu, ñi nga xam ne tamit jàmm lañ bëgg wax nañu. Dama ni lu waaye di jënd ci àdduna ak di ko wër ci àdduna te amee du ko amee ko ci jàmm, du ko jëfandikoo ci jàmm de. Wala jàmm jooja nga xam ne moom la xañ ñi nga xam ne ñoo doon askanam, ay wa muy raam jëm wala jóobu ja aw askanam, bu mëbëxee ci seen kaw, ñeneen la ñuy nettali, mais du doon ñoom. Njariñ loo fekke nag, njariñ loo fekke laa wax. Am na benn waay boo xam ni boroom xam-xam la, nee na la violence n'a jamais réglé des problèmes. Fitna musta tabax defar dara. Ñaar buñ jee jàmmaarloo yorey ngànnaay, ma ni la ndax benn mbir boo xam ne dañoo foog ni ngànnaay jàmmaarloo moo koy saafara, man la mbir moomu du saafarawu. Confrontation saa su amee par la violence ou la force musta régler problème. Te je défie quiconque que ce soit, boo weddee li ma la wax, ñëwal ñu toog ñu débattre ci. Ñaar ñooy jàmmaarloo, ku nekk yore ngànnaay, ndax benn mbir bu ñuy xëccoo, même bu fekkee kenn ki fexe na ba noot moroom ji ci ngànnaay li mu yore, jàpp na ni am na ndam, amul ndam. Ka nga xam ne moom la faat defoon ni tamit violence ak jàmmaarloo mooy maye ndam, tey ji ñàkk na ndam. Wante ñi ca ginnaaw ñu naan les victimes indirectes, muy mbokki kooka, xariti kooka, am di jàmmam ya, ñooñu amuñu lu ñu bëgg ndax seen waa ji nga xam ne faat nañ ko ci kaw jàmmaarloog ji mu doon jàmmaarloog Masamba. Masamba ma am loola ndam ci kaw kële, defe ne am na lépp, amul lépp, ndax bis booba dana daloo ay noon yoo xam ni la mu doon wut ak yore ko ngir mu jëfandikoo ko na mu ko bëgg a jëfandikoo dana ko jafe, ndax dana am toujours saa su yëkkatee ñu ne ko waaw, wante ñu naan ko déet ñooy ëpp foofu. Te ñooña la tax ñu ne ko déet mooy seen waa ja nga xam ni tëral na ko ca xare booba. Donc la violence n'a jamais réglé quelque chose dans la vie des gens. Ci jàmm ci la lépp xaj. Jàmm lu ko waay jëndee jar na ko. Mag ñu baax ñi, xoolal sunu borom bi tabaaraka wa taala, diwaanam yi nga xam ne mooy diwaan ya mu gërëm te mu nekk fële, ay salaam ngay dégg, salaam daaru salaam, nga xam ne salaam la paix, ak yeneen yeneen tur yoo xam ni ay turi dëkk la, ay diwaan yi sunu borom bi. Jàmm rek lay tekki.
Yàlla sunu borom bi tabaaraka wa taala ci Alxuraanu Karim ñaata yoon la dikk ci jàmm wax ko jàmm, ñaata yoon la wax tamit muñ, ñaata yoon la soññu doomu aadama yi ci muñ. Mu mel ni nag épreuve de li ñu am preuve de dépassement. Preuve de dépassement mooy ëppale sa bopp leen li, jommul sa bopp leen li. Toll nañ ci Sénégal wane moom est-ce que am na li ñuy wax preuve de déplacement wala déet, est-ce que moom jombal na boppam yenn ni am déet. En tout cas àdduna bépp xëpp nañu seeni bët de ni dàkk seeni ñaari gët Sénégal di xool, ndax Sénégal day gàccal boppam point d'interrogation, ndax Sénégal day sigil boppam point d'interrogation. Lu ci mën de am de, ñu baax ñoom bu ñu sañoon Sénégal sigil boppam, muy lii xew ñu xool nuñ ko wër ndombe ndar képp ko régler ko ci suñu biir te lu ñaaw du am. Mais lu ñaaw mi ngi tàmbalee am. Xoolal tey rek, à la dernière minute on vient de nous informer qu'un jeune homme a été tué par balle à Bignona. Tey jii léegi ñuy waxee nii lañ ñu wax ni ñu am na xale bu góor boo xam ne balu fetal lañ ko dóor mu faatu ci kaw jàmmaarloo diggante way takk der ak ñi nga xam ne ñooy sénégalais yi yëngatu ci mbedd yi, ndax neen dañoo am leen naqari. Tey démb lañu wax benn xale boo xam ne ci manifestation ab grenade lañ ko sànni mu ñàkk loxoom fële ca Casamance. Fan yii lañu wax ni magasin diw sàngam dajji nañ ko wëq dafa nekkoon lépp. Fan yii lañu wax ni station sàngam taal nañ ko ba mu tàkk jëppit. Fan yii lañu wax ni oto sàngam, kër sàngam lakk nañ ko, jaay yàq nañu li, yàq nañu lii, mbedd sàngam, mbedd sàngam yàq nañ ko, alali sàngam, alali sàngam yàq nañ ko. Est-ce que kaw yàq lañuy tabaxee àdduna? Est-ce que looloo tax Yàlla wàcce ñu fi ñun les Sénégalais? Mais bu ñu mel ni yenn peuple yi nga xam ni ils ont traversé l'histoire par ay gàkk-gàkk, dund nañu histoire def fa yàq-yàq yoo xam ni tey jii ba Yàlla wal buftu duñ ko fàtte. Ay bakkan daanu fa, ñu mëbëxal ay édifice muy loo xam ne nañ ko defaram pour njariñu askan yooya, ngir taaral seenum réew, ngir taaral seenum dëkk, lépp màbbu nekk ci suuf. La seen baay ya maam ya tabaxoon lépp ñu màbb ko, mu nekk jam-jam ci seen histoire, ci seen taarix. Te jamais l'histoire ne va oublier, l'histoire retiendra. Bu leen yàq seen woy. Maam yi baax ya de gàcce ngalaama, baay yi baax ya gàcce ngalaama, la ñu waroon def def nañ ko. C'est à nous, génération actuelle, de montrer aux gens que nous sommes à la hauteur de ce qui nous attend. Ñun ñii nga xam ni ñun la Yàlla nattoo ñiy meññeent bàyyi ak maam yi baax yooyu te am at yi tolloog jamono, ñu won àdduna bi nii li ñu nga xam ne doon nañ ko suñu waajur ñun attan nañ ko. C'est ça qui fait la grandeur et la force de l'être humain. Un responsable day jëlale tax lu agir en conscience, muy di jëfee jëf joo xam ni xam-xam ak xel mu sell moo koy laytaay. C'est ça qui fait la grandeur d'un homme. Mais yenn actes yi bu ñu koy nemmeeku ci Sénégal fii ñu toll nii, nga xam ne àdduna bi ku nekk nga nii ngéej fexe nooy rawee sa moromu réew ci dundin askan wa, nooy rawee sa moromu réew ci koom-koom, nooy rawee sa moromu réew ci jox saw askan wér gi yaram, nooy rawee sa moromu réew ci jox saw askan xeeti dundin boo xam ne dana sell lool, nooy rawee sa moromu réew ci jox ndox gox ya nga xam ne dañoo manqué ndox, nan ngay rawale sam réew ci yar say doom ak li nga xam ni mooy sa ndonno. Ñun ñuy former ay gone yoo xam ni ñoo ngi inculquer dans leur esprit la révolte, muy violence la ñu bëgg jël jëmbat ko ci xelu gone yi, jëmbat ko ci seeni habitude au quotidien, jëmbat ko dans leur vie, ñu màggaale doon ay cancer, doon ñoo xam ne ñu weq lañu, nit yi fitna lañu, nga xam ni saa su situation taxawee rek jàpp na ni ce qui règle la situation c'est la violence ou la force. C'est pas ça. Sunu maam yi baax yi, surtout ñu tedd ñii nga xam ne ñoo fi nekk di njaboot Sëriñ Tuubaa gi. Sëriñ Tuubaa laa la wax, barke Sëriñ Fallu Mbàkke bi ma yaakaar mii sama bunt ci xéewal yi, Yàlla sunu borom bi daggal jox ko sëñ dong si la jaam yi. Maam Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm mooy sama bunt ci sëñ Touba, ndax sëñ Mbacke Astu moom sëñ maam mooy sama sëriñ. Wante ku nekk am nga sëriñ, wante sëñ Fallu dafa am fu ma féete man, am lu ma defal tamit. Ma ni barke Sëriñ Fallu moomu laa wax, liggéey bii Sëriñ Touba liggéey, njabootam gi liggéey ko, képp ku ko bëgg a xajamal te la ci jiitu mooy jàmm, ndax jàmm la Yàlla santaane. Boole seen bopp, yéeneente jàmm, bañ di lorante, di jariñente ci loo xam ne njariñ la, loolu Yàlla santaane. Képp ku bëgg a yàq loolu ñu doonoo ci sunu sang bi Sëriñ Fallu, xam ne doo ko fekkee wala sa mujj rafet. Faat bakkanu doomu aadama ci manifestation am na déjà. Ñu ne doomu aadama mooy xalifatul arda, mooy le représentant de Dieu sur terre. Yàlla ku ko jëmmal ci kaw suuf, nga jël bakkanam, màbb nga benn sampab Yàlla. Qu'est-ce que cela veut dire? Est-ce que vous mesurez la gravité d'un sacrifice boo xam da nga koy exercer sur un humain? Quand on tue une personne humaine, rey nit mooy màbbu sampab Yàlla. Waa sampab Yàlla kenn dana ko màbb nag, nga defe da nga am jàmm, du mën a nekk. Nañ leen dellu ci waat sunu xel yi, xam ni le pays nous appartient à nous tous. Sunu maam yi dañoo sonn, jaayante, daj lu nekk ci nattu ak i jafe-jafe ak i tartar ba tabax ba mu yegg fii. Ngir Yàlla, ñun ñi nga xam ne puso bi ci suñu loxo la toll fi mu toll, bu ñu fexe puso bi réer ci suñu loxo, bu ñu màbbu li maam yi tabaxoon, nañ ko gën a yëkkati mu jëm ca kaw, mooy sunu ndam di sunu sag. Yenn yi am ni ñu topp réew yi nga xam ne réew yi nasaraan lañu, ça ne nous arrange pas et ça ne nous mène nulle part aussi. Doo xam ne réewu tubaab yi ñu topp naan ay démocratie ak ay état nangam ak ay pouvoir nangam ak ay article nangam, ça ne nous mène nulle part. Perversion rek lay indi, division lay indi, xëccoo lay indi. Nañu tënku ci li nga xam ne moom la maam ja bàyyee, sunu waajur yi ñu bàyyee ñu ko, ñu nekk ca, muy jariñente ci luy njariñ. Ku nekk yéene sa bopp la nga yéene sa morom, sax ci li nga xam ne mooy buumu Yàlla gi, woote Yàlla bi nekku say bañ kenn xaajale ñu. Oh, actuellement, quand j'ai appris l'enfant là qui a été tué à Bignona, sama àdduna bépp dafa tukki ci biir kaar bi ba ni may yegsee fii ci Saxum Touba, parce que Serigne Fallou Mbacké, astafurlah, laa dëkk di jéggalu sunu borom bi tabaaraka wa taala ci sampam boobu nga xam ne samp na ko, ñu màbb ko. Ndax lan? Ndax lan? Ndax lan? Àdduna rek, àdduna rek, àdduna rek. Te lu la àdduna wuyu wuyu wuyu, dooma sa doyal ci àdduna. Mais bala ngaa xam ni moo mën a wor wala moo doon koo xam ne fam lay jëmee du gën. Tey jii nga tolloon ci sukuraat, prêt à rendre ton âme, Yàlla yabal malaaka mu ñëw di jël si sa ruux. Foofu ngay xam ne àdduna ay lu ma la jëndee woon, tey jii maa ngi koy rëccu. Ay bu ma mënoon a dellu ginnaaw, la ma defoon ci lu bon lépp ma def fukkte yoo xam ne yu rafet la. Ay bu ma mënoon a dellu ginnaaw, tuub la ma defoon ci lu bon. Yow àdduna, yaa nekk nii, yaa ñàkkee solo nii, yaa ma jural lii lépp, yaa ma indi lii lépp, ñu may wan nii lii ñu ma gaaral lépp, yaa yow àdduna mi ma jàppoon, yaa ma def lii. Mu taxaw fële naan la mëlee bàyyi, pare naa ci yow de, yaa ci des. Nga xam ni booba jeex na. Loolu la àdduna lay def, àdduna lay def, noonu la ñuy def, nañ koy sóoraale. Yàq moom Yàlla mosu koo gërëm. Gi nga potu waas ba nekk ci bitig ba nga toj ko sax, boobu dañ koy comptabiliser ak nga yore sa morom doomu aadama. Station ba, boisson ba nga fa toj, dañ koy comptabiliser. Bitig ba, select ba, cantine ba, oto ba nga toj, loo yàq ba ci bu doon benn big sax te moom moo ko te doomu aadama moom ko, dañ la koy topp, Yàlla la koy topp. Kan mu la koy topp? Ki indi giraawaali gi ak ka nga xam ne moo ko tontu ci giraawaali googa, ñoom ñaar ñëpp. Ndax si c'était un kenn, bu fekkoon une seule personne la, kenn rek, coow du am. Mais parce que y a une rivalité entre deux, kon ñaar ñooñu ñëpp leur responsabilité est engagée en cas de conséquences néfastes. Bu problème bu ñaaw amee, Njeexital bu ñaaw am ci diggante jàmmarloog ñaari nit wala ñaari mbir. Mbir yooyu ku nekk am nga ci responsabilité. Yàlla nag mooy àtte te moo leen gën a jege seen xol yi ak seen xel yi. Xam na ku nekk la nga nas sam xel, fa nga jëmale sam xel ak la nga bëgg. Avant de programmer, avant ngay programmer sa yëf, Yàlla xam na fa nga jëm, la nga nas, la nga ci jublu ak lépp. Il est au courant de tout, omniprésent, omniscient. Il est très généreux nag, baax lool, miséricordieux. Mais quand il s'agit d'appliquer nag ce que c'est que la sanction, les sentiments de Dieu ne joue pas. Yàlla du fooye ay sentiments. Bu dëgg jotee, dëgg jot na. Mooy buur bi mat, borom samawatal ar, léppam ci mat, ci mat la ko tënk. Lépp muy def tamit ci mat la koy defee. Du def dara mukk nga am loo ci xebet, léppay mat. Mettez-vous dans la tête que réew mi suñ ko taalee ñoo ciy ñàkk. Si on n'est pas touché directement aussi, bu fekkee yow mi nga xam ne yaa nekk Touba, nekk Tivaouane, wala nekk Ndiassane, wala nekk Fuuta, wala nekk Tambacounda, laalu ñu la, lu yàqu ci réew mi yàqal yow la yàqul tamit. Ku faatu ci réew mi yow la faatul, ku lakkle ci réew mi yow la lakkaleel. Moo tax ku nekk na jóg jël sa siwoom ndox, ñi am baignoire jël, ñi am bidon jël, ñu duy ko fay li nga xam ne mooy ay wi. Xoolal li xewoon Rwanda, xoolal li xewoon fële nga xam ni mooy Mozambique, xoolal li xewoon Afrique du Sud, xoolal li xewoon ci yeneen réew yoo xam ni ba ci biir mami bii ñuy wax nga xam ne yëngatu na, nga xam ne ay doomu aadama lañ daan jël di faat, di taal, lu nekk def leen ko ndax dañ ñoom ay jullit lañu. Tey ji Yàlla waaye ci àtteem ndaw sa ko fa doon def mi ngi noonu, màbb nañu nguuram. Amul nguur gu dul jeex bu dul nguurug Mawlana tabaraka wa taala. Nguur gu dul jeex bu dul nguurug Yàlla amul. Mais interroger l'histoire, yéen ñiy xeex nii ngir nguur, di xeex nii ngir poñetum àdduna, où sont les milliardaires qui étaient dans le monde il y a de cela 60 ans wala 80 ans avant? Tous sont décédés, morts. Ana xaalis ba? Est-ce que yóbbaale nañ ko yomal xiyam? Non. Yomal xiyam amul compte bancaire booy jaarale xaalis naa ko yóbbul ma ko fële ca bàmmeel ba de, na ko fekk fële ca bàmmeel ba fu mu tëdd. Déedéet, amul de. Yomal xiyam y a pas de compte qui transfère l'argent bu un être humain laissé sur 7 mètre perkaal yi, gas dugal suul, loo fa yóbbu noonu doo ko fekk. Li nga fi bàyyi ginnaaw moom ñeneen na koy jëfandikoo. Où sont les présidents qui étaient les plus puissants? Ana njiiti réew yi fi ëppoon doole ay jamono ci àdduna bi? Ana ñu? Est-ce que ba ñuy dem dañu yóbbaale nguurug àdduna gi? Déedéet. Ils ont laissé ici le pouvoir partir malgré leur volonté de demeurer, mais personne n'est éternel. Nit ki saxu fi dàkk, am na gàpp boo xam ne bu jotee fuuf day wujji suñu borom. La ngeen di rayantee ci seen biir, ay nit di génn di jàmmaarloo te doon ñoo xam ne tey jii waroon nañoo bokk ndey, bokk baay, bokk yéene, di jariñante ci loo xam ne njariñ la. Loolu ngeen di ñoddi ba yàq loolu nga xam ne mooy climat social bi, stabilité bi, l'amour du prochain, le sens du partage, la solidarité, la bonté. Ngeen yàq yooyu yëpp ndax est-ce que ndax li ngeen koy jëndee jar na ko? Est-ce que bu ngeen dem ci Yàlla dañ koy yóbbaale? Le jour de l'au-delà nous attend. Bisu atte bi, bisu saa mi ngi ñuy xaar. Ngeen gëm ak ngeen ñàkk a gëm, lu waay def lu nekk, Sëriñ Fallou xam ne danañ ko tracé waat devant say morom yi nawle. Am na ñoo xam ni am mag ñu baax ñuy wax naan bilaay yow mën a xiyam yuuxu dana jibe fu ñu ko foog wut. Am na nit ñoo xam ne fi mu toll mar day taali, mar day taali, ma ne la seen gafaka yi wala seen i coffre-fort yi bàkkaar duy na bay fees bay rembet. Ñun ci gaawaale kay joxaale la nga téye leen li ñuy wut mooy ñi leen topp nekk tamit ñoom ñoo xam dañu fas yéene di màbb rek ak di yàq rek ak di taal yi daay. Bu daay baaxoon kon àll bi du ñu interdit les feux de brousse.
Lu tax ñuy interdire les feux de brousse? Mooy ñax mi nekk foofa dafa am ñu ko yittewoo, ñu ne bu fa kenn taal daay, ku fa taal daay nangam am na. Moo tax daay baaxul. Na mu bonee ci àll ba, noonu la bonee tamit ci doomu aadama yi, ndax àll ba mala yaa fa nekk, mais taax yi doomu aadama ya fi nekk. Yow mi may xel mala ya ba ne bu leen taal daay, à plus forte raison ci biir taax yi doomu aadama, doomu aadama da Yàlla gën a fonk. Ce que vous détruisez là, ce sont des biens d'autrui. Ay alali jàmbur ngeen di yàq. Magasin yi ñuy dajji di sàcc, magasin jàmbur la, alali jàmbur la. Bërëbu liggéeykaay yi ngeen di taal di ko yàq, alali jàmbur la. Ñaata nit ñoo fay liggéey, daan wàcc, daan forta di yóbbu seeni kër, di dimbali seeni yaay, seeni baay, seeni njaboot. Xañ ngeen leen ko pour lan? En tout cas, il est temps de réfléchir. Il est temps aussi de revenir à la raison. Jot na sëkk nag ngeen nekk ay nit dëgg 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 dëgg. Jot na sëkk nag ngeen dellu si waat seen xel, xam ni yéen kat ay doomu aadama ngeen comme ñëpp. Vous n'êtes pas des anges, ni des génies, ni aussi des li ñuy wax ultraterrestres. Ay doomu aadama ngeen, du ngeen di malaaka, du ngeen di junne, ay nit ngeen comme ñëpp. Ëpp leen nit ñi kii de, Yàlla moo leen nattoo loo xam ni am na doomu aadama ñu koy seexlu laa la wax. Fàttaliku leen kàddu si Moustapha Saliou ga, lii ngeen di xëccoo di ko wudd ci ngërti ngërti, saa su ngeen ci tollee ngeen daw si ci ñun, sàkku ay ñaan ñu jox leen ko. Bu ñu ko soxla woon tey jii du ngeen ca jot, mais ñun soxla wuñu li ngeen di xëccoo, ndax li ça ne fait que enflammer le monde, day taal àdduna. Ana président yi gën a fort pour lim rek? Am na le président Obama, où est-il? Fi mu toll, il est vivant, mais la mu yoroon ci nguur ñàkk na ko. Ki nga xam ne moom lañ doon wax naan le fou du village, l'ex-président américain, temps yi ay daan lañ ko teg, topp ko ay daan, soxnaam fay sëy ba tas, ñu koy alamaan ay milliards, ñoo ngi koy àtte ci biir bërëbu liggéeykaay, këri kom yi mu amoon yëpp daanaka yam ca jalgati woon, salfaañe charte réew mu fexe ba moom ko yëpp, Amérique dana ko nangu, tegaat ko yeneen daan ak yeneen alamaan. Tey jii dee moo ko gënal dund. Ana lam doon xëcc noo ko jariñ? Nicolas Sarkozy, le président français, nekkoon fii doon bi njiitum réewum France, fu nekk nga gisaan ko nim naan kii nii di yëngi-yëngi, di jaay doole, di jaay lu nekk. Tey jii il est jugé en France, condamné à 3 ans de prison ferme, 3 ans de prison dont un an ferme. Njiitum réew mu dem ba tey jii fa nga ni fa la sàccee nekk ak bandi yi nekk, fa lañ lay denc. Te pourtant toogoon nga de boo yëkkatee baaram am réew mu toll ni France, ñëpp taxaw di la déglu, boo dogalee kenn du ko dindi. Où est le pouvoir? Nguur ga mu yoroon fu mu ko mujjee? Demal fële, ana Omar Bongo, le président Bongo? Ana le président Houphouët-Boigny? Ana Yaya Jammeh qui se croyait être aussi un ultraterrestre, féete Gambien yépp ci kaw, nawlul benn président africain, bitim réew sax da nga daan wax mu teg la fële? Anam mi ngi nii, il est poursuivi pour des massacres, ay nit ñu mu rey ci réewam ma di Gambie ba mu doonee président, te dañ koy xëcc indi ko, daal di koy tëj, àtte ko, tëj ko. Te le sort qui est réservé à ces chefs d'État, responsables politiques ñi nekk yeneen réew yi te indi fay fitna, indi fa ay musiba ki balaa, ay faati bakkan, saa suñu jugee ci loolu di seen xeex booba, mbootaay xeet yaa ngi fi, seenum réew a ngi fi, mën nañoo toog ba woo leen, àtte leen ci délit yoo xam ne ay massacre la, ay bakkan ñu faat, ay doomu aadama yoo xam ni gaañ nañ leen, ay alal yoo xam ni sànq nañ ko ndax xëccoo ak xeex. Bu boobaa la ngay xëccoo, est-ce que dana jaral dara, dana jariñ dara? Est-ce que boo demee ba ñu àtte la ni la nuus tëj, caay féet la gannaaw fa nga daan tëj ña nga xam ne ñoo ngay wax ay sàcc, ay bandi, ay defkatu ñaawteef, te ñu tëj la fa, est-ce que la nga doon xëccoo jar na ko? Te loolu zaahir bi la, mu des wàllu yowmal xiyaam nga xam ni foofa Yàlla umpalewul dara.
Ndax il note à la minute, il note à la minute. Te registre Yàlla, seen ordinateur yi ngeen ni kañoo ni xam-xam la, registre Yàllaa ko mën fuuf. Ndax doomu aadama rek jox na ko xel moo xam ni du ordinateur, mais li ordinateur man daanaka xel mën na ko. Ndax man dañ ma jàngaloon ca classe CP1 il y a de cela plus de 40 ans. Boo ma ko laajee ma wax la premier jour ba lañ ma jàngaloon, te loolu xel la. Ka def loolu nag ci sama xel mii ba ma téye loo xam ne 40 at ci ginnaaw lañ ma ko jàngaloon, moom waxaale ma ko. Kon def leen ndànk. Suñu kilifa diine, ils ont fait ce qu'ils devaient faire. Wax nañ li ñu wax, def nañ li war a def. Saa soo gisee kilifa diine yi génn, ñoo ngi soññe ci jàmm. Dama ne nag Sëñ Muntaxa moom, Yàlla barke Sëriñ Fallu Mbàkke dana ko defal ndam. Ndam la waajuram yi amoon ba ñu toogee di Sëriñ Touba, magam yi baaxee am ko ba ñu toogee di Sëriñ Touba. Incha allahu rabbi dana am ndam lu ko féete kaw. Lii xew ci jamonoy xilaafaam gi, ay musiba ak balaa yoo xam ni tooñ gi ak doomu aadama ñu ndëkkee mooy ndigal suñu borom bi, bañ a topp ndigal mi rek moo tax Yàlla wàcce ko fi, mais du yàq dara ci ndamam loolu. Jàmm ji nga xam ne moo tax suba ngoon mu sax ci jaamu Yàlla, soxlaa doomu aadama yi, rawatina jullit yi ak murid yi, képp ku ko tee am ndam ci jàmm loolu gisuma ko sur terre. Waxuma la ci àdduna bi, waxuma la ak Sénégal gi nga xam ni ñi fi nekk waxaale ma leen. Comme ak teraanga ak teddaange gi mu bëggal doomu aadama yi tax suba ngoon mu sëgg ci jaamu Yàlla, sax ci jaamu Yàlla. Ku ko tee am ndam ca loolu nga xam ne moom la fasal jaami te di ci liggéey saa su jot, gisuma ko. Da ngeen di sonn rek, ñaaw ci xare bi, ñaaw ci xeex bi, yàq seen histoire, gàkkal seen bopp, seenu askan, amu woy woo xam ni way wudu deñati la ba faw, ñaaw ba faw, di leen topp rek ba ci seen i sët, seen i sëtaat. Sa maam kat bi mu fi doonee président nangam, sa maam kat bi mu fi xëccoo réew mi nangam. Ngir Yàlla, bu leen yàq seen wayu sët yi, seen wayu doom, bu leen ko yàq. Koo dégg ñu kañ ko rek te mu doon nitu démb rek, démb ma rafet, la mu def moo rafet. Koo dégg ñu ne i tegal ci suuf de, loolu kenn du ko laal, kenn du ko wax. Yow tamit ñëpp am na ñu bari ñu ko xam, mais am na ñu ko xamul. Wala yaasu billah, Yàlla ci Yàlla musal. Am na ñoo xam ne boo nee géej rek sa maam rek tàmbali ii yow tamit bul wax loolu, loolu ëpp naa wax. Am na ñu ko xam, am na ñu ko xamul. Loolu lépp la ñuy wax, yow tamit lépp la ñëpp xam, nañ xam rek noppi. Yàlla nañ Yàlla mos ci histoire boo xam ne dañuy nëbbal sa maam wala sa baay lenn te ñenn xam ko, di ko xoole ngeen ngi xonqaliku di rëy rëylu, fekk boobu am na góom boo xam ne bu ko nit laaloon rek, yéen seen existence sur terre n'aura plus de sens, dootu leen am sax li nga xam ne mooy ngorug dund ak doomu aadama yooya buñ ko yëkkati woon siiwal ko. Moytu leen, bu leen yàq histoire bi, bu leen yàq l'histoire du Sénégal. Le Sénégal a été toujours marqué par des gens yoo xam ni ils se sont illustrés à travers leur histoire. Sénégal am réew la moo xam ni lii bàkkam mooy amoon nit ñoo xam ne amoon nañu jom lool, am fulla, am fayda, am ngor, rafetal li nga xam ne mooy seenu liggéey ba tey jii doon ab bàkk ci réewum Sénégal. Waxuma la nos héros yi nga xam ne affaire buur la, ni ñu jàmmaarloog tubaab bi, dóor tubaab bi, duma tubaab bi, sonal tubaab bi. Mais nos religieux, sunu tànneef yi nga xam ni tànneef Yàlla lañu, diine l'islam lañ jëmmal. Liggéey bi ñu def ni mu taaroo rafet lool, zéro faute. Ñu ñëw ba suñu jonni yi tey 2021, mois de mars, mois de février, mars, weeru tedd bii di weeru sunu borom, di weeru safar, di weeru sëñ Fallou bi, rajab di mooy maanaam safar, rajab di weeru sëñ Fallou bi, di weer woo xam ne sunu borom bi nee na mooy sama weer, di weer yu mu tànnal sang ba di sëñ Fallou Mbacke mu feeñ ci jamono. Ngeen yëkkati fii fitna joo xam ne kenn xamul te sëñ Fallou ba muy ñëw jamono xéewal yi muy indaale. Sëñ Touba waxoon na sëriñ ñëm ba waajuram bu tedd ba ni fu mu feeñoon fenn fu dul fii, man li may doon doon waajuram di Sëriñ Touba dinaa dem foofu mbindaanu liggéeyal sëñ Fallou ba làq ngërëmam, ndax nga ne li nga xam ne moom la feeñ jamono mu indaale. Yonent bi ci weer wi ci la rañaanoon dem jëli ñu julli.
Ñaanal ñu fa yërmande sunu borom bi, borom wàññi ko ba muy juróom, mu indil ñu ko muy ngëneel. Sëñ Fàllu, yonent bi ni lay mu ni cëpp indaale ay xéewal. Ngeen tànn weeru tedd yi, weeru sëñ Fàllu wi, yëkkati fi loo xam ne kenn mësu koo gis, kenn xamul lu mu doon. Ngeen bëgg a alak réewum Sénégal, yàq liggéey mag ñu baax ñi. Yàlla na Yàlla sunu borom bi defal ñu jàmm. Yéen ñi war a wax, wax leen. Am na ñu wax ba pare, mais am na ñoo xam te nañu wax. Jullit nag, Yàlla dafa wax ni li gàllaajam mooy ñaan. Ñaan leen ma may leen, samay buntu tëjuma ko, te li ma yoree jooyu ma ko dara, yéen a tax. Nañ jàpp ba sell, dem ci jàkkee jumaa yi, ñi mën a toog ci kër yi toog kër, ñu ñaan Sénégal, Yàlla sunu borom bi fay ay wi, def fi jàmm ak salaam, ndax jàmm ci la lépp xaj. Na la lenn nag, réew yi moom, bu ñuy defaree at, ñee ñëw gor la ñuy defaroon ci at yooya, day yàgg rek, wante lu taxaw moom dana jafe lool ñu am ko. Te lii suñu manoore nag mooy fa maam ya tolloon, ñu xool nuñ ko yokkee. Donc un pays, c'est un bien qui est commun à tout un chacun. Ku nekk ci ñun am nga ca wàll, lépp yi ñëpp lenn ku nekk nga ca. Te ku nekk tamit war ngaa ŋàbb saw xeer ak sa ciment, xool noo yokkee tabax bi ñuy tabax réewum Sénégal, moo gën yore sa matt ak say brin di gor. Fu ñu tabax rek nga gor, day yàgg rek, wante mi du taxaw, néeg tamit du am. Yàlla na Yàlla dafa dégg ak topp. Yàlla dimbali sunu sang bi sëñ Muntaxa Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla defal ndam ci liggéey bi ak képp kuy xalifa ci njabootu borom Tuubaa gi ak njaboot ga nekk ci sa keppaar yëpp. Képp kuy xalifa ci lislaam, moo xam tarixa bu mën a doon, Yàlla na la Yàlla defal ndam. Liggéey ba mag ñu baax ña liggéey loon Sénégal, Yàlla na ko Yàlla saxal dàkk ci réew mi di Sénégal. Képp koo xam ne nag bëgg ngaa indi loo xam ni safaan la, ñàkk méngoog la mag ña liggéeyal askan wi, yéene ko askan wi, Yàlla may ko askan wi, Yàlla bu say pexe sotti ci barke Serigne Touba Xaadimu Mustafa, yaakaari jaam yi. Loolu moo doonoon seen émission bi nga xam ne moom la ñuy wax tolluwaayu ay bis bi. Ñu ci doon waxtaanee réewum Sénégal ak tolluwaayam, histoire démbam ak lii mu toll. Bu ñu deful ndànk, est-ce que la maam yi liggéeyoon amoon ko ci ndam, ñun ñii nga xam ne puso bi mi ngi toll ci suñu loxo, danañ ko am am déet? Point d'interrogation. Jar na jaru ko, mbir maa ngoog. Yéen ngi ci àndoon nag ak seen mbokkum talibé Serigne Mor Touré. Ñu àndoon nag waa régie, sunu caméraman Serigne Ablaye Sow, di gërëm Serigne Moustapha Diakhaté Khadimul Khadim, di gërëm tamit mbokk yi nga xam ne ñooy faral di teewlu saa su jot seen émission bi nga xam ni mooy tolluwaayu ay bis yi. Dina xamal ni rek réew mi yëngatu na, wante ñaan mooy galaaju jullit. Nañ góorgóorlu rek ñaan, muy Sénégal yi nekk bitim réew, muy ñi nekk ci réew mi. En tout cas àdduna bépp xëpp nañu seeni bët dëgmal Sénégal di xool way wi dana ñaaw wala dana rafet. Lépp nag ci taxawaay ak tontu bi nga xam ne moom la ñu indi ci situation tey bi moo koy waral. Jërë ngeen jëf.
الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني.